Par benn benn par benn. Léegi nag bon.
Mais jëli jëli bi aussi, c'est quoi le sens? Parce que on a dit que ci loi, bu ñu la jàppee ci flag lañ lay condamné, Ndiaga, concernant acte contre nature. Mais bu fekkente ni da nga ne rek man loolu laa, est-ce que loolu buñ la ci jëli jee itam am na benn loi bu ko condamné? Je ne sais pas si je me fais comprendre.
Tuxkatu yàmbaa bi, buñ ko fekkul yàmbaa, waaye moom mu ni tuxkatu yàmbaa la, complice la, parce que am na fu mu koy jëndee.
Dañuy
Dañ koy arrêté. Parce que moo nangu ni tuxkatu yàmbaa la. Mais enquête bi day ubbeeku, mooy fan lay jëndee yàmbaa bi muy tux. Nem fekkuñu ko moom, mais moo nangu. Te enquête bi, information yi ci ëpp ci te génn ci mooy ñoom ñëpp nangu nañu ne ay borom ñaari tur lañu. Mais ñaareel bi, yor nañu feebar boo xam ne ñoom ñoo koy wàllante ci tayeef. Ibrahima Mazib Seck mi ñu arrêté Saly, gendarmerie Kër Massar, ci technique yu bees yi ci la ñu jaar ba localiser ko, woo brigade recherche bu Saly pour bañoon ñoom pour ñu déplacer wu jóge au niveau de Kër Massar di dem, mën na am mu déplacé wu. Te gendarmerie, c'est la gendarmerie nationale. Ñu woo brigade recherche bu Saly, wax ko, wax leen fa mu nekk, ñu fekk ko fa, jàpp ko. Moom it ay portable am moo ko gën a yoole li portable yi di wax. Ñu baree bare bare bari seen portable moo leen gën a yoole. Mais dafa am feneen fu ñu nekk. Gis nga sànq maa ngi wax Mame Matar jamono moom ngi xamal Chérif Aïdara ci conférence bu mu nekkoon, wax ni dina xëy lundi dina dem def plainte contre koo xam ni dañoo wax ni nitu diine la, sëriñ la, moo ngeeg audio yi, moo ngeeg vidéo yi. Ce matin.
Mame Matar, c'était l'invité de ce matin.
Voilà, ce matin Mame Matar xamal nañu ni Chérif moo ngi noonu di dem fa nga xam ne moom mooy police pour def plainte bi, yóbbaale vidéo bi ak audio yi. Kon Chérif Aïdara la mu waxoon ci moom confirmé na ko.
Sëriñ bi lan la?
Maanaam ku Waaw, day jël ay xale di yóbbu Saly di tëddee.
Homme femme la. Ay xale yu lan, góor wala jigéen?
Ay xale yu góor. Léegi nag dafa am leneen lu ci xew. Gis nga mbirum boroom ñaari, non, Chérif Aïdara.
Chérif Aïdara moo ko wax ci conférence
am. Moo ko waxoon ci conférence am. Ce matin la Chérif la Mame Matar confirmé ni Chérif Aïdara.
Non, vidéo bi, l'histoire de la vidéo de Chérif Aïdara.
Voilà.
Je ne connais pas autre chose de.
Dama yaakaar ne tu connais l'histoire nga wax
Momo, dans cette situation, il faut toujours bien placer tes mots.
Non, waxoon naa ko de, waxoon naa ko, na nga xam ni ñu ciy waxee.
Ne fais pas de paraphrase, hein.
Non, dama doon laaj soo ne waaw, ma ne la nettali ma.
Non, avocat wu plateau bi moom ci mbir mi man Ku nekk la nga war a wax, dinaa la ko dugalal ba
Yow.
Je voulais dire que je suis au courant de information bi Ndiaga di wax.
Voilà, de la vidéo de Chérif la au courant.
Voilà.
Voilà, prise ci courant vidéo bi la ko.
Mame Matar wax na ni Chérif Aïdara la ma waxoon ca conférence ba.
Mu ngi ko maintenir.
Maintenir na ko ba xëy na dem na ji yóbbu ji vidéo bi ak audio bi mu yor ci kilifa googu ñuy wax ni kilifa diine la. Mais affaire maam, affaire góor jigéen yi ak feebar bi dafa gën a sori ca ma ni dina am ku góor kuñ ko wàll te kooku du góor jigéen. Parce que dafa am ay bisexuels yoo xam ni dañuy tëdd ak góor di tëdd ak jigéen. Te ñooñu mën nañoo tëdd ak ay jigéen, jigéen ñooñu jóge fa dem ci seeni far wala dem ci seeni maraan tëddaat ak ñoom, wàll leen feebar bi, te ñoom xamuñu ne feebar bi. Moom laay tooñee souvent ni nit ku nekk jamono jii, Ahmed, nit ku nekk war ngaa def CV ci sa ndoxaan, xool yan jigéen nga génnal ci sa CV bi, nga xool ndax jigéen ñooñu amuñu ay relation mooy bisexuel yee, góor jigéen yee, ndax jógewuñu ci góor jigéen yee ñëw ci yow nga tëdd ak ñoom, nga dem seeti ji. Ah, question bu doy waar la. Kenn ku nekk war ngaa def CV ci sa ndoxaan, xool ndax jigéen hey amul yaa ngi dégg bu baax li ma expliqué, amul de. Kenn ku nekk war ngaa xool def sa CV bu rëy ci wàllum ndoxaan. Waaw. Waaw, yaa ngi dégg bu baax.
Di nga gis ñoo xam ne ay kilomètres lañuy yor.
Dinaa dee tey.
CV bi la sama waa ji waxoon, xam nga dañ naan l'islam moom.
Sànq ba léegi yaa ngi ne waaye bu ñu nee CV bi.
Boo mayee moom daanaka faat faat.
Na fi sama waay yeewu na de.
Dégg nga.
Waaw.
Waaja nee na comme l'islam daane Waaw, comme l'islam daane ku mooy Yàlla ku ne moom l'islam faat na la.
Mamadou, yeewu nga ci saa si de.
Nee na cëy doom bu fekkee looloo am ndaw ay tànt yu bari.
Déedéet, man loolu jour bi ma ko njëkkee dégg, xam nga lan moo dem sama xel? Kan mooy dëjël kan? Góor ñee war a julli daal di yóbbu, Bu fekkee ne l'islam moom, wax dëgg Yàlla, faat na sama gars yi ma yaakaar naa ne dinañ bëgg gis ku dëjël morom mi, ku nekk naan sa morom yow laa ci yaakaaroon de.
Benn waaye dañu ne ko cër yëpp dina wax mu Yàlla sama baaraam yi dagg bala maa dem.
La da ngay seet lii rek.
Mais Ndiaga daane la ko ah.
Non, bu la neexee ma daane.
Ndiaga na daaneel.
Daaneel.
Macha Allah.
Jeex na, naa daanelee fii.
Waxtaan bi am na solo.
Moo gën.
Macha Allah, macha Allah.
Aïcha.
Ba gannaaw yoruñu réew mi, yoruñu, ñu waxtaan rek.
Waxtaan rek.
Waxtaan, waxtaan.
En attendant les autres arrestations di tey, Libération moom la xëyee ci ay ponk yu yaatoo yaatu, et puis on a vu comment ça a fait le tour des informations du jour.
Waaye ñu nee na mbaraanu Pape Cheikh.
Mbaraanu.
Aïcha.
Nee na mbaraanu Pape Cheikh.
Waaw, loolu la wax ci enquêteur yi.
Mbaraan góor man mbaraan.
Xam nga góor ak jigéen ñoom bu ñu dee sëy falaa bëgg ñu def jëfi góor, kii def jëfi jigéen.
Non mais mbaraan.
Aïcha, Momo, on est contraint par le temps.
Yow.
Daanaka il est midi 28 fii ci Sen TV, la télévision leader. Ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan, moo xam fii ci Sénégal ak sénégalais yi nekk ci bitim réew. Jaajëfal bu baax a baax équipe technique bi. Fàttali leen itam ne Expresso à chaque fois moo leen di may bile magazine ak seen forfait boobule di dalal. Boo jëndee sa SIM à 500 francs, da nga am 50 minutes d'appel tout réseau, am 50 minutes d'appel Expresso, am itam 500 MO de connexion internet. Ceci est valable pendant 6 mois, mais tous les mois boo amee 500 rek, offre bi dafay daal di renouveler wu. Alors Ahmed, on se donne rendez-vous demain, monsieur le maire, ah.
Oui, demain incha Allah. Di masawu Modou Fall bu baax a baax, di ko bàyyiwaat xel.
Waaw.
Donc ñu ngi jot xibaar léegi ne Yóbbu nañ verdict bi le 23.
Tey lañ ko war a jébbal procureur moom. Le 23 dañ ko renvoyé.
Waaw, 23 février incha Allah, c'est dans une semaine, non?
Ouais.
Dans une semaine. Donc Yàlla baax na, Yàlla na la Yàlla yokku ndëgër laay, yokk ko njaboot gi, yokk ko am di jàmm yëpp, sàmm la, sàmm njaboot gi, teg leen loxo ak gët.
Amiin.
Yàlla nañ ko mën a muñ te attan ko.
Amin, amin. Momo Cissé.
Oui.
Honorable, ba suba.
Da nga sañse.
Merci beaucoup, t'es gentil. Tout comme toi. Ndiaga, directeur général.
Waaw, ba demee incha Allah. Si kàttanu Yàlla.
Mamadou.
Waaw.
PCA, président conseil administration bi, ba suba rek.
Oui, ñu ngi xalaat Modou Fall bu baax, ni ko Ahmed waxee, ñun ñëpp ñu ngi solidariser wu ci moom, di ko ñaan Yàlla génneel ko ci xat-xat bi ni mu gën a gaawee. Incha Allah, allez, à demain, jërëjëf.
Aïcha. Merci beaucoup Formose, merci tonton Maba, merci beaucoup à Abbas, merci à toute l'équipe technique. Fallou, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen wax ngeen wéyandi di topp sunu ay programme, moo xam ci télé bi ak ci rajo bi. Information yi dina wéyandi itam ci actunet.net. Place à Ali Mandione et à DJ Momo pour Zik Feeling.
Bismillah ci xibaaru tey yi lée. Ana ñi bokkagul ci team 70 bi? Uti leen puce Expresso gaaw. Lay laa lu neex waay mi ngi leen di xaar. Dawal gaaw ci biti Expresso.